Alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi nag, kaddu yi fàttali fàttali rek la, ndax jotaay bi yàgg na, waaye dafa am lu juddu ci waxtaan wi lu bari loo xam ne bu doon bis bii defe naa kenn du ko dégg ci Soxna Bousso Dieng. Kon war nañ cee def jàngat ak taxaw seetlu ci baree bari, ndax waxoon naa ko ci njëlbeen ne leen ku fi baaxle mbaa nga jagle rek sa wajur wu jigéen génnu ca. Kon léegi ñun ñi fi des te jóge gun fi, Yàlla yeex, rawatina jigéen ñi, ndax jàngat war naa am ci wax ji nga xam ne Sëriñ Moustapha wax na ko ci Soxna Bousso Dieng, ndax tànneefu Sëriñ Touba bokkut ak geneen tànneef, kon la cee juddoo tam du bokk ak leneen. Ndax boo nee Sëriñ Touba rek jeexal nga, waaye boo ko bëggee xam te bëgg a xam lan la, da ngay seet ca ñam defar ak ñam meññ. Ndax sëñ Modou, Sëriñ Touba dafay jëfandikoo sañ-sañ bu wér, moom tam sañ-sañ boobu daan jëfandikoo. Wax léegi mu am léegi, loolu yombut. Baatin nekkut loo xam ne sa poche la ne, moom baatinam ci làmmiñam la nekkoon. Kon ma bëgg soxna yi kenn weesoogu ko. Nit li fekk mi ngi nekk ci kër lang ak boroom këram, weesoogu ko. Lépp looy def ci lu baax defal ko sa borom kër, day war walbatikuwaat dem sa njaboot, donte amatoo doom sax, waaye yaa ngi ci biir mu sëy. Yàlla day ablewut, saraxewut, mayewut, day jaay. Léegi nag li xew ba tey bañ tax ne defe na loolu amatut, am na ba tey, mi ngi fi, ndax Yàlla mi fi nekkoon ba tey moo fi ne te mosu fee jóg. Ndax Yàlla dalay boole koo xam ne da ngay liggéeyal kooku, Yàlla jaarale añ ba ci loxoom. Kon jigéen dafa sonn te sonn sonn na lool, lu baax ñu jiñ ko ko, lu mel ne ñu jiñ ko ko. Jigéen balaa baax day ñàkk jom. Jigéen du am fit, jigéen du nay, du bëggee. Jigéen du bëggee, du nay, du am fit. Ndax sa bopp nag mi ngi tàmbalee ci ñu muur la, nga lekk sa njëg, ñëw dugg ci biir kër di naxante te doo ca génn. Naxante moom naxante doo ci génn mukk. Ñu baax ñi ñu tudd fii nag naxante wuñu woon, ñoom dañoo jaayante woon ba am lañ am. Kon ku ci toll mbaa nga am doom ji ci toll, jéggi leen lii te fas ko te yóbbaale ko.
Moo ci man xiti lay moo ci man. Serigne Modou Bousso Dieng moo tabax ay hôpital, dafa ay marché, tëni forage. Serigne Modou borom xayra doon jàmbaar joo xam ni lim def ci ay hôpital moom Serigne Modou doomu aadama du ko ci def, waaye lim liggéeyal daam ci jumaa ji doomu aadama du ko ci def. Serigne Modou Bousso Dieng moo daan bay fii ci xayra di ko jox Serigne Fall mu ko defal ci jumaa ji. Ba tey sëburi siin bi Serigne Mbacke Maram Alaaji Fall mooy baayam, Xaadimu Mustafa mooy maamam, siin ba yaakaar yi jaam ñi bàyyi Basiru Baara maami dem ak Seex Mbacke te dem nga bang dem maa yomba Xaadimu Mustafa Mbacke maami Serigne Modou borom xayra.
Di leen sargal.
Te di leen sargal.
Di leen sant ci bis bi ñu tuddee jigéen ju baax.
Di leen sant ci bis bi ñu tuddee jigéen ju baax.
Suma waañ wa ca xayra.
Sunu waañ wa ca xayra.
Soxna Bousso Dieng laa ko tuddee.
Soxna Bousso Dieng laa ko tuddee.
Kon.
Kon.
Li ngeen def.
Lii ngeen def.
Doomam ju baax jaa nga ci àjjana.
Doomam ju baax jaa nga ca àjjana.
Waaye yëg na ko.
Waaye yëg na ko.
Ku fonk ndeyam.
Ku fonk ndeyam.
Am na ci lu bari lu ma mën a wax nag.
Am na ci lu baree bari loo xam ni mën naa koo wax nag.
Ndax saa yu toogee.
Ndax saa yu toogee.
Ci waajuram ba lay waxtaan.
Ci waajuram wa rek ci lay waxtaan.
Muñ nga.
Muñ nga.
Ci.
Sell ga.
Sell ga.
Set ga.
Set ga.
Social bi ngeen wax.
Social bii ñu doon wax.
Gone yu xiiba ni mu leen toppatoo.
Gone yi xiibani mu leen di toppatoo.
Jeeg ju baax ji mu leen wax ay yu baax.
Jeeg ji baax ji mu leen di wax ju baax.
Loo xam ne dinañ ko man ku ci ñaaj.
Loo xam ne ku ciy ñaaj.
Da nga am lu baax.
Da nga am lu baax.
Saa yu toogee.
Saa yu toogee.
Bu waxut ci sëñ Fallu rek.
Bu waxut sëñ Fallu rek.
Bu wéetee.
Bu wéetee.
Waxut sëñ Fallu.
Waxut sëñ Fallu.
Mu ngi wax soxna Bousso Dieng.
Mi ngi wax ci soxna Bousso Dieng.
Kon bu ngeen jëlee bis bi tudde ko ko.
Kon bu ngeen jëlee bis bii tudde ko ko.
Def ngeen lu baax.
Def ngeen lu baax.
Def ngeen lu ko neex.
Def ngeen lu ko neex.
Dane woon hôpital bi.
Ndax man hôpital bi.
Moom dane woon.
Doom dani woon.
Sëñ Modou dane woon.
Sëriñ Modou dani woon.
Di leen pikiir may faj.
Da leen pikiir may faj.
Ku fa dugg ku ne.
Ku fa dugg ku nekk.
Da nga génn ak jàmm.
Di nga génn ci jàmm.
Jàmm rek a fay xew.
Jàmm rek a fay xew.
Kon yéen ñun ñi fi toog tey.
Kon ñun ñii fi toog tey.
Xëy na ñu ci bari gisantewuma ak ñoom.
Xañ na ñu bari gisantewuma ak ñoom.
Issa Touré mii.
Soxna Issa Touré mii.
Maa ko joxe woon ci hôpital bi.
Maa ko joxe woon ci hôpital bi.
Mu di ci jàng ba.
Mu di ci jàng ba.
Man li ko ci Yàlla defal.
Man li ko ci Yàlla defal.
Kon ñi fi ne ñëpp.
Kon ñi fi nekk ñëpp.
Mu leen di ñaanal fan wu gudd.
Dama leen di ñaanal fan wu gudd.
Di ko ñaanal sunu bopp.
Di ko ñaanal sunu bopp.
Di tàmbalee ci mbir mi nag.
Li ko tàmbalee ci mbir mi nag.
Cheikh Mountakha.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Muy Serigne Touba.
Muy Serigne Touba.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Wàcc ci sëñ Abo.
Wàcc ci Serigne Abo.
Ak sëñ Jiili Mbàkke ki rakkam.
Ak Serigne Njiiri ak njabootu Serigne Modou Moustapha lu gépp.
Ak ki rakkam.
Ak ci rakkam.
Kon daal.
Kon daal.
Xam naa ci lu bari lu ma mën a wax.
Xam naa ci lu bari lu ma mën a wax.
Fekkoon ne Moustapha damaa fekkoon sama kër.
Fekkoon Moustapha da ko fekkoon këram.
Lu ma ko wax mu bind ko.
Lu ma ko wax mu bind ko.
Lu ma ko wax du deñ de.
Lu ma ko wax du deñ de.
Ndax lu yàgg la.
Ndax lu yàgg la.
Te ci borom laa ko jële.
Te ci borom laa ko jëlee.
Dégg naa soxna, xam nga Serigne Mayacine Oumy.
Xam nga Serigne Mayacine Oumy Dieng.
Yoroon na soxna Oumy doomi sëñ Bamba.
Yoroon na doomi Serigne Touba muy soxna Oumy.
Dégg naa bi nga xamee ne ñëw nañ ci sëriñ bi.
Dégg naa bi nga xamee ñëw nañ ci sëriñ bi.
Sëñ Mayacine Oumy ñëw na ci kër gi.
Serigne Mayacine Oumy ñëw na ci kër gi.
Ci Serigne Touba.
Serigne Touba.
Mu ne ko ana Oumy Mbacke.
Mu ne ko ana Oumy Mbacke.
Mu ne ko Oumy Mbacke nga fa.
Mu ne ko Oumy Mbacke ma nga fa.
Mu ne Oumy Mbacke nu ngeen def ak moom?
Mu ne ko Oumy Mbacke nu ngeen def ak moom?
Ñu ne ko mu ne ko soxna Mbenn Sekk de.
Ñu ne ko soxna Mbenn Sekk de.
Soxna Oumy ngi toog ne ko soxna Mbenn Sekk de.
Soxna Oumy ngi toog ni ko soxna Mbenn Sekk de.
Lépp loo xam ne bu la gisoon.
Lépp loo xam ne bu la gisoon.
Defal la ko.
Defal la ko.
Daf ma koy defal.
Daf ma koy defal.
Fu mu la teg yow sëñ Touba.
Fu mu la teg yow sëñ Touba.
Fa la ma teg man mii.
Fa la ma teg man mii.
Te soxna Oumy, soxna Mbenn Sekk.
Te soxna Mbenn Sekk.
Mooy waajuru soxna Bousso Dieng.
Mooy waajuru soxna Bousso Dieng.
Sëriñ Touba ne si gét.
Sëriñ Touba ne si gépp.
Ne ko soxna Oumy sama doom jii de.
Ni ko soxna Oumy sama doom ji de.
Set na sang naa ko mat na sang.
Set na sang naa ko mat na sang.
Jàng na jàngal naa ko duutul jeng.
Jàng na jàngal naa ko dootul jeng.
Te kat wu jëmee duma seen maasum baay.
Te wu jëm yee du ma seen maasum baay.
Kon xam nga xam ne Bamba mooy waaja.
Kon nga xam ne Sëriñ Bambaay waaja.
Dañ maa Yaasin Oumy dellu taaxal ko.
Sëriñ ma Yaasin Ummi dellu taaxal ko.
Dellu ca sangewaat ko bu baax a baax.
Dellu sangewaat ko bu baax a baax.
Soxna Oumy mi ngi ñu rob fii ci xobru Mbampuna.
Soxna Ummi mi ngi ñu rob fii ci xobi Mbampana.
Sëñ Moussa Ka nee na.
Sëriñ Moussa Ka nee na.
Sëriñ Touba ko yóbbu foofa.
Sëriñ Touba moo ko yóbbu foofa.
Ndax di ko rammoo jigéen ña daan mooy.
Ndax di ko ramoo jigéen ñi daan mooy.
Ci way am ayu Moussa Ka woowee am na ci lu bare bare bari lu ma man di ko wax man ci sama bopp.
Nee na wayi Sëriñ Moussa Ka yooyu am na lu bare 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 lu mu ci xam moom di ko wax muy boppam.
Ndax sëriñ man ci sama bopp.
Moom ci boppam.
Ndax bi ko sëñ Moussa Ka wala falee wala fal wa.
Ndax Sëriñ Moussa Ka bam ko wolofalee wolofam ba.
Da koo jox doomam ju ñu wax Saliou Ka.
Da koo jox doomam ji ñu wax Saliou Ka.
Mu ñëw di nettali di ko wayal ci sëñ Modou, fekk sëñ Modou la doon way.
Mu ñëw di ko way Sëriñ Modou, nekk sëñ Modou la doon way.
Tàmbalee ko ci Sëriñ Touba.
Tàmbalee ko ci Sëriñ Touba.
Ak sëñ Ma Yaasin Ummi.
Ak Sëriñ Ma Yaasin Ummi.
Yaatu na lool.
Yaatu na lool.
Fekkoon mbir mi nag daf maa bett.
Fekkoon nag mbir mi dama bett.
Ndax dama fee nekkul woon.
Ndax dama fay nekkul woon.
Ñoom ñëw nañ fa fekkuñu ma.
Ñoom ñëw nañ fa fekk ñu fa.
Démb ci suba la ma soxna Jóob woo ca Dakar.
Démb la ko soxna Jóob woo ca Ndakaaru.
Ma ne ah man de am naa fi rendez-vous altine.
Ma ne ko man de am naa fi rendez-vous altine.
Waaye nag aw ma sañ-sañ ñuy defal soxna Bousso Dieng dara de may toog tey dund.
Waaye aw ma sañ-sañu ñu defal soxna Bousso Dieng dara ci kaw suuf may dund may toog.
Kon ki nga xam ne moo yore marché mi ngi ko sëñ Moussa Ka gi.
Kon ki nga xam ne moo yore marché bi mi ngi ci kër Serigne Moussa Ka gii.
Kon fii laa koy woo mu yëkkati.
Kon fii laa koy woo mu yëkkati.
Bu ko yëkkatee ba mu jeex.
Bu ko yëkkatee ba mu jeex.
Mbir ma dëxëñ na lépp.
Mbir ma dëxëñ na lépp.
Ëmb na lépp.
Ëmb na lépp.
Kon nag li ci des ñu ngi koy bàyyi sëñ Moustapha Dieng.
Kon nag li ci des ñu ngi koy bàyyi sëñ Moustapha Dieng.
Man nag xam naa amaat naa ci hôpital bi nag ab sas ndax li ma ci war lépp Defuma ko ndax jaxasoowuma ak ñoom.
Man nag xam naa amaan naa aw sas ci hôpital bi, ndax li ma ci war lépp defaguma ko ndax jaxasuguma ak ñoom.
Ndax noonu la ko Yàlla bëggee.
Ndax noonu la ko Yàlla bëggee.
Jigéen a ngi toog yoo xam ne.
Jigéen a ngi nii joo toog joo xam ni.
Sëñ Modou rek lay dund.
Serigne Modou rek lay dund.
Sëñ Modou lay nooyee.
Serigne Modou lay nooyee.
Ci lay xëy.
Ci lay xëy.
Ci lay gont.
Ci lay gont.
Lépp luñ koy defal.
Lépp luñ koy defal.
War naa ca ëpp doole ñëpp.
War naa caa ëpp doole ñëpp.
Kon nag man yëpp yéen ñëpp tàllal naa leen loxo.
Kon yéen ñëpp tàllal naa leen loxo.
Fu ngeen nekkati naa ko yëg.
Fu ngeen nekkatee naa ko yëg.
Lu ngeen nekkati naa ko yëg.
Lu ko ni ngeen nekkatee naa ko yëg.
Lu ma ci man danaa ko def.
Lu ma ci mën danaa ko def.
Lu ma ci mënul.
Lu ma ci mënut.
Ku ma xam ne mën na ko.
Ku ma xam ne mën na ko.
Dinaa ca ànd ak yéen ñu def ko.
Danaa ci ànd ak yéen mu def ko.
Kon Yàlla na nu Yàlla sàmm rek.
Kon Yàlla nañu suñu borom sàmm rek.
Maa ngi siyaare nag njabootu sëñ Modou gépp.
Maa ngi siyaare njabootu Serigne Modou gépp.
Ah, jox ngeen bis bi ku sëñ Modou fonk.
Jox ngeen bis bi ku Serigne Modou fonk. Jërëjëf.
Su ngeen gisee dispensaire bi ni mu mel, njaboot sëñ Modou gi ñoo ci jàpp seen loxo. Xaaruñu CDS bi, lépp lu gis ne fii rafet na, moo xam ci xel la, moo xam ci moyen la, jël nañ ko def ci dispensaire bi ngir mu raw ci dispensaire yi. Bon sëñ njaboot googu ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di ko teg ci loxo sëñ Saliou. Beneen bi des it mooy njaboot sëñ Modou gi ñu ngi leen di seedeel na leen askan bi de jàpp nañ ci liggéey bi, ndax am paj de yemutul léegi, ku feebar nga faj, ku foxat nga faj, ku soj nga faj. Léegi am paj mooy da ngay fexe fegu balaa feebar di ñëw. Faju baax na, waaye fegu moo ko gën. Te loolu nag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir dispensaire bi ñu leen tudde ay docteur, néew nañ ci def liggéey boobee. Te liggéey boobee su yembee ci biir xayra gi daa am ñu ci jàpp. Ñooñu mooy ñan? Bàjjenu gox yi. Gàcce ngalaama. Bàjjenu gox yi ñu ngi def liggéey bu sell sell ci gox bi. Gannaaw ñooñu bàjjen it mën nañu tudd présidente district bi, soxna Ndiob Mbacke mi nekk fi, de tudd aussi présidente bàjjenu xayra yi, soxna Fatou. Ñi ay jàmbaar yoo xam ne du ñu nopp lu guddi, du ñu nopp lu bëccëg, lépp loo xam ne mi ngi jëm ci askan bi ñu ngi ci bay seen waar te séntuwuñ ci dara. Du ñoom rek ñoo ne ci waar yi, relais yi ñu ngi ci. Saa yu ñàkk amee wala séddale ay doom, ñoom la ñuy jël, ñoo ne ci askan bi, miin nañu askan bi, séddale ngir aar xale yi. Waaye tamit am na ñoo xam ne ñu ngi ci gox yi, ñooy peese xale yi ngir di leen aar ci feebaru xiboon yi. Ñoom tamit ñooy dimbale ñi ñàkk ci hôpital bi ngir suñu demee ci gox yi ñu génnee xale yëpp bañ mën leen a ñàkk. Bon waa sëñ moo ko sëñ Modou, ngeen xam ne kat askanu xayra kat tooguñu aussi di xoolaan dispensaire bi, waaye ñoom it ñu ngi ci jàpp seen kéemtalaay kattan. Léegi beneen bi des na mooy dispensaire bokk na ci ay mission di yee nit ñi, di xamal nit ñi te di leen boole ci liggéey bi, ndax dañ ne kat lépp looy def ngir man te boole woo mu ci loolu du amul ma njëriñ. Te ak wér-gu yaram léegi dispensaire mënut koo yor, il faut que askan bi ñoo ko mën a yoroo seen bopp. Bon moo tax ndaje yu mel nii bu amee ñu ne jigéen ñi kat la ñuy sargal, dañuy dajaloo di waxtaan, ñu leen waxtaan woowu kat ëpp naa neenal. Bon lañ koy def mooy ba ca njëkk mooy waxtaane ci mbooloo ma lu mu gàtt gàtt lu jëm ci wér-gu yaramu jigéen ak doomam. Loolu tamit ñu ne comme que jigéen la ñuy sargal, ah soxna Bousso bi nga xam ne ñu bëri ëmpale nañ ko, ñu ne kat kooku mat naa waxtaane ngir nit ñi xam ko, ngir nit ñi mën cee roy, ndax buñ ci royee de yaakaar naa ne dana jàppale mission hôpital. Ndax kat ñëpp xam nañ ne ci wàllu social kenn mënu ko ci, ñëpp xam nañ ne ci wàllu am paj ak bëgg xale kenn mënu ko ci, te yaakaar na ne ab dund moom suñ ci génnee ñaar yooyu dara desu ci. Bon ah dañuy wàcc foofu suñu kàddu ndax guddi na te li ma wax bari na. Léegi nag dañuy jox kàddu gi soxna Mbàkke, soxna Jóob ngir mu waxtaan ak ñun ci diir bu gàtt rek te tënk ko. Xam naa ne lépp xaju fi, waaw lépp xaju fi, te fi mu ne nit ñi li ñuy yàkkamti mooy ñi xam soxna si mooy kan. Bon nañ ko gàttal rek ba beneen yoon.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ñu fi yëkkati, ndax suñuy kilifa rek ñoo fi nekk. Dina tiis lool ñu yëkkati kàddu, ndax bu soxna Awa mii di suñu kilifa waxee ba pare rek tënk na lépp.
Waaye dafa toll nekk mënuñoo woote nekk ci hôpital bi, woote lu toll ni bis bi te waxuñu lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. En tant que sage-femme d'État, may wax nag di dellu di tuub di jéggluwaat bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Abou Barakaat mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Jiili sunu xalifa mu yàgg fi lool te wér ak mboolem ay rakkam, di ñaanal ñépp nag sëñ Basiiru Mbàkke mënuma wax te tudduma ko, ak mboolem mi magam ak rakkam, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Di rafetlu bu baax daje bi ñu daje, ndax woote ñu wuyu si la yombut te xat-xat yi bari na, te lii moom nattable wu ma ni borom xayra moo ci jàpp, ndaxte diggante biñ ko organisé matul une semaine, dañu toog ba yàgg rek ñu daan ne ñun de dañoo war a def 8 mars, ñu daan ne ay ca, te wax dëgg Yàlla lañ ci séentu woon lépp kawe na sunu njort. Kon lam waxoon ci barabam bii ni liggéey leen man maay faj, loolu moo feeñaat ci bis bi ñu tudde maamam ju tedd ji soxna Bousso Dieng. Kon damay ñëw tënk rek mu bañ a bari, ñi ngi gërëm ñépp nag, mbooleem ku fi ñëw rek teew, jot nañ ci soutien yi, jot nañ yépp, dañuy bañ a guddal ndax waxtu yi daf ñoo dab, daanaka tudd nañ ñépp. Ñu ñëw rek ci li nga xam ne nii moo tax ñu jox ñu kàddu, muy li jëm ci santé yaay ak doom, mbirum ëmb ak imbi. Maanaam bu ñu waxee ëmb ak imbi, mi ngi tàmbalee ci jigéen ji nga xam ne nii toll na ci war a gis baaxu jigéen, ñu koy saytu dale ko foofu ba bu tolloo ci dem kër, ba toll ci am doom, ba muy mucc, ñu continuer di ko saytu, di saytu doom ji, continuer waat di ko saytu ba nga xam ne nii àgg na ci ménopause, ba muy ménopause sax ñun ak jigéen ji am na traitement buñ ko war lool. Kon ñu ngi ñaan jigéenu wérul yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi, nekk ak bàjjenu gox yi ak relais yi, ñu di leen ñaax fu ñu toll, soo nañu taayiwu, ñu ngi nii suñ ginnaaw. Ñooñu mënuma leen a bañ a tudd, ndax ñun rek saa ñoom duñu dem, ndax ñun liggéey bi tënk nañu, ñu ngi ci suñu ay bureau, te ñoom ñooy dem, ñooy jaxasoog askan wi, ñoo fay gis lu jar a indi, ñu dox ko wax ko indil ñu ko, ñu dox ci nañ ci war a doxee, te ñu ngi ciy def liggéey bu rafet bu ñu rafetlu, macha Allah. Di gërëm ñëpp relais bàjjenu gox. Léegi nag loolu liñ ci wax mooy jigéen, xale yu jigéen yi ñu ngi leen di ñaax ñi toll ci 9 at, ku ko am sa kër 9 at, xale bu jigéen ba 15 at mën nañ koo aar ci jàngoroy cancer du col. Ndax cancer jàngoro joo nga xam ni yaatu na ci askan wi te mi ngi faagaagal askan wi, te boobu rek mooy cancer bi nga xam ne buñ ko teelee xam mën nañ koo faj ba du sonal kooku, te moom rek moo fi amagum ñàkk bañ mën cee aaru, te mi ngi ci suñu hôpital yi. Xëy na nit ñi dañ koo xamut niñ ko war a jëlee, jëlewuñ ko ni. Xale bu jigéen bu am 9 at ba 15 at moo war a ñàkku cancer boobu. Buñ ko ñàkkee bu tolloo ci am dem kër ba wann lor, war nañoo gisaat xale boobu, ndaxte jigéenu wérut, rawatina ki nga xam ne dafa ëmb ëmb taaw, ak ki nga xam ne dafa dem ba am 45 at wala 40 jëm kaw di ëmb, ñaari ëmb yooyu ñoo gën a doon danger. Te waxtu wi ñu war a gis jigéenu wérul bi mooy balaa am 3 weer. Bu amee 3 weer war nañ koo gis. Visite yi bu njëkk ñeenti visite la woon, léegi def nañ ko 8 visite, ndax bëgg nañ weer wu nekk ñu gis jigéenu wérul bi, saytu ko, ndax tension mën na koo dab ci diggante bi, li ñuy wax anémie muy manque deret mën na koo dab, rawatina askanu Touba bi nga xam ne café dañ koo def ni ndoxum ñuul. Café la ñuy xëy di naan, di ko gont di naan. Café gi naam xéewalan ci, waaye jigéenu wérul ji bu ko mënta bañ a naan, na koy naan suba gi kese, ndax fay fer bi ñu koy jox nga xam ne moo koy aar ci mu bañ a ñaa manque deret, bu naanee café naan ko daf koy yàq. Buñ ko saytoo ba ñaareelu visite boobu tamit am na luñ ko ciy jox lu koy aar, lépp ci aar la jëm. Da lu koy aar ci sibur muy ñetti doom yi, di ko fanaanloo ci sànke, bu amee lum jàmbat ci diggante bi ñu taxaw ci. Échographie bi buñ ko laajatee nañ ci borom kër yi di jàpp, ndax dañ naan écho yi dafa bari, te écho bu njëkk boobu ci la ñuy xam ëmb bi fii lañ placé baax na wala baaxut. Deuxième écho bi ci la ñuy xam xale bi am na malformation buñ gé ñu teel cee taxaw wala déet. Troisième écho bi mooy écho bi nga xam ne ci la ñuy xam wasin gi nan la war a taxawee, ba xam kuy wasine ci poste de santé la wala kuy wasine hôpital la. Bu boobaa ñu teel koo jàllale fa nga xam ne fa la mën a muccee ci jàmm, doomam mucc ci jàmm, ba nga xam ne duñ ci am benn jafe-jafe. Loolu moo waral écho yi, waaye du dara.
Fii nag xam nañ ne jamono metti na ba ñun ñaar yi rek la ñuy laaj gën gaa bari. Buñ xamee ne sax ku ko mënut la ba mënta ñàkk lañ lay laaj, jéem a dem ak suñuy pexe. Kon nañ ñu ciy jàppale. Bu amee doom ba pare, ñetti visite yooyu seetlu nañ ni jigéen ñi fonk ñu ko, defe nañ ni bu amee doom ba pare rek pare na. Te diggante boobu jigéen ji ba muy am gone ba muy am 42 guddi, risque yi ci la nekk. Risque bi ci njëkk mooy tension, ndax sa deret day daal di wàññeeku. Boo lekkee lu am xorom, tension bu mën naa yéeg ba jéggi dayo, nga xam ne da ngay jékki-jékki ñu yenu ko indi la ne la dafa crise. Anémie foofa lay nekk, ndax jigéen wéru yi ci bëri buñ xasee am doom dootuñu naan seen ay fer. Te xam nañ ni ku mucc wasin di nga nàcc, di nga soxla naan fer, di nga soxla lekk gu baax. Loolu it ñuy ñaan mbokk góor ñu jàppale ñu, ndax fii dañ fi jot jigéen ñoo nga xam ne dañuy wasin ba nañ leen tuddale supp sax duñ ko naan, boo waxee ñu ni amuñu ko. Kon loolu it ñu ngi ciy ñaan ñu jàppale leen ci, donte ñaari yoon la nga jëndal ko foie ak supp ba muy naan, am na lu mu koy jariñ. Loolu it nañ ñu ci jàppale. Jigéen ñi ñuy ñëw, bu ñu ñëwee jël ci seen kayitu juddu, am na beneen ñetteelu visite boo xam ne moom it jafe-jafe la ci askanu Touba, fajkat yépp, mooy bi nga xam ne nii bu amee 42 guddi ci lay ñëw. Booba it am na njariñ, ndax dinañ ko xool xool xale bi, ndax problème yu bari ci lañ koy gis ci liir bi, ñu xool ni poids am mi ngi wàññeeku wala feebar bu ñu war a dab dab na ko. Bu ñëwul nag bañ xool ko daf ñuy rëcc. Ñàkk bi it ci lañ koy conseillé, xool ay ñàkkam ba xam jël na ko normal moom xale bi. Yaay ji aussi bu bëggee noppalu ci njur mi, diggante boobu lañ ciy waxtaan ak moom. Waxtaan wi sax ña ngi koy tàmbalee ca visite ba la ñuy tàmbalee waxtaan wi, di la saytu, di la xamal ni la nan nga nar a planifier sam njur. Ndax jigéen bu xasee am juróom benni ëmb, lu ca toppat risque la. Bu tëtu njurukaay, ni ma ko mën a misaale, mi ngi mel ni panaal wala élastique, ngay taawi di bàyyi, di taawi di bàyyi, bu yàggee ku ne xam na li ci topp. Loolu mooy waral jigéen ji ngay dégg léeg-léeg ñu ne dafa am doom ba pare di nàcc. Nàcc googu la koy waral mooy buttu njurukaay bi moo dul mën a tëjuwaat, mooy bàyyi élasticité bi mooy rëcc ba du mën a tëjuwaat normal, bu ko defee muy sañe rek. Loolu nag la ñuy dawale jigéen ñi, moo waral ñu leen di digal ñuy def planification familiale. Planification familiale du arrêté njur, du bàyyi njur, soreel njur la. Sa biir mën a noppalu, delluwaat place am ba boo ëmbaatee mu bañ a am benn risque. Loolu it am na solo, tax jigéen ñi ñi ngi ci naam, mais léeg-léeg góor ñi dañ leen koy tere, defe ne dañoo bëgg a wàññi njur mi wala dara, te ñun dara nekkaluñ ci. Bu ñu sañoon nit ñi ñëw di am doom ci jàmm, di mucc ci jàmm, di yor seen doom ba mat ci jàmm. La ca gën nag mooy mu nàmpal 2 at, 2 at ci Yàlla, mu toog diggante ñaari ëmb yi mat 2 at. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. 3 at it bu ko mënee mat baax na, waaye 5 at sax ñun bëgguñu mu weesu ko. Ki nga xam ne nii juróogul ba àgg foofu nga xam ne mooy àpp bi, bëgguñu sax mu weesu 5 at. Ñun bi planning ba am 5 at sax, ñun bu ñëwee dinañ ko ne ah, mbaa yow 5 at yi ñaata doom nga bëgg a am, planifier ko ko ba nga xam ne dina bàyyi mën a am li mu doom yam soxla te du passé risque yi nga xam ne moom la ñu ni jigéen waru koo weesu. Waaw, kon pour bañ a guddal rek, waxtu wi dab nañu. Loolu mënuñu ko ci woon a bañ a sànni, ndax ndajem jigéen mënta am te duñ ci sànni li nga xam ne moo jëm ci wàllu wér-gi yaramu yaay ak doom. Yaatu na nag, des na lu bari, waaye nag waxtu wi dañoo dab te kilifa yi bëgguñu leen a xaar loolu yàgg. Ñi ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ci jiital sunu kilifa gi toog, soxna Awa Gajaga. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di rafetlu bu baax li mu def, ndax lu rëy la ci ñun. Barki démb laa ko woo, dama fa yónnee fekkuma ko fa, ma yónnee waat fekkuma ko fa, ma woo ko, mu ne ma maa ngi Dakar waaye dinaa ñëw. Mu rëy lool ci man. Soxna Muslim yi toog noonu, soxna Kunta, soxna Asu, soxna Waalo Njaay, ñëpp bàyyuma kenn, soxna Abi, sëñ Moutala yónnee na fi, soxna maam bu sa ñëwul waaye yónnee na délégation bu am solo. Ba mu ko déggee ba léegi noppaluwut, noppalu lu mu xam ne dina baaxal ci bis bi mi ngi koy def, di jël téléphone am di ma woo, def leen lii, def leen laa. Soxna Abi Diouf nag dafa am ngànt, ci ñun la bokk di yëngu, xam li mu doon ci barab bi nag, moom it mi ngi fi, dafa am lu ko gàllankoor moo ko téye ñëw, waaye ñun ñëpp a sant. Hôpital bi sëñ Modou moo ko téye fukki loxo. Kon ñun ñii bu ñu Yàlla dogalee ñu bokk ci njabootam, ëlbatiku di fi jaamu Yàlla, di fi liggéey, dañuy jàpp ni ñun dañ fiy liggéeyal sëñ Touba. Ñun fii dañoo jàpp ni sunu barab la bu ñu war a liggéeyal sëñ bi. Ji kuñ fi gis malade bu ñu fi gis nañ lay toppatoo, dañuy jàpp ni malade bi ci njabootu sëñ Modou Bousso Dieng la bokk, ndax ba mu ko fi tabax.